Kiné Ndiaye sama rakk, jërëjëf. Dina Diop, jërëjëf. Ndeye Fatou, mouvement dooleel Mame Mbaye Niang, jërëjëf. Ndeye Fatou, jërëjëf ñetti yoon. Mënuñu bañ a remercier mention spéciale suñu xarit ñoom Aminata, ñoom Denis, responsable, ak sama sœur Aram Thioye ak ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di sant bu leen juum. Mais mention spéciale waa Ngor, Ngor gi ñu dëkk, monsieur le maire, ñu ngi leen di gërëm. Bu ñu gërëmee waa Ngor, dinañ ci gërëm suñu xarit, suñu wóllëre Boris Khalil. Du ma ko gërëm, Khalil ak Momar du ma leen gërëm. Xam ngeen lu tax du ma leen gërëm? Parce que ñoom ñoo mën a tax ba wax ni que président bu dee xeex, njabootam lay jiital. Xeexu leen pour seen bopp, da ngeen di xeex pour seen papa. Xëy na nit ñi ñoo xamul, yow Momar ak Mamadou, li ma ci war moo leen ci war. Ma jàppe leen ay rakk, mais kenn waru leen a jiitu ci xeex. Xaaru leen ci ndomba tànk, xaaru leen ci ñaar dërëm. Da ngeen di xeex parce que seen papa ngeen di xeexal. Man du ma wax bilan, du ma wax bilan, damay wax li tax ñuy gagné Dakar. Li tax ñuy gagné Dakar lii la. Dañu tàmm di wax ni que Macky Sall perte na Dakar. Yenn ci ay lieutenant Macky Sall dañu gagné woon ci ay local. Ñi leen gagné woon nañu nii du leneen de. Bu ko weddi, xoolal li xew Medina bari ci dem. Martin Ndiaye, Ngiraan, Aram, Yacine, Soxna Ndiaye, man yéen a mën a tax ba bindal président ci alxuraan bi gagné nañ Medina. Loolu moo am Grand Yoff, loolu moo am Biscuiterie, loolu moo am feneen. Am na ci gox yoo xam ni opposition amatu fa. HLM Médine, monsieur le maire, yow ak Youssou Niang, amuñu laam-laamee. Président ñi muy xëccool nañ la gis ngeen bu ñu naxante. Ñun xaaruñu ci dara, dañoo joxe suñu kàddu rek ni ko dinañ créer conditions yi pour nga gagner Dakar, et diñu koy def et dinañ ko def. Juróomi candidat wa am, ñaar ñi xamuñu dara ci état, dara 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 dara, xamuñu ci état dara, amuñu expérience ci état, musuñoo jiite service, amuñu programme. Ñoom ci jamonoy réfléchir lañ toll ak dina lañu yore réew mi. Amul laam-laamee, kooku mooy Sonko. Ku xamul ni que gendarmerie dépendrul ci ministre de l'intérieur, ku xamul ni que président assemblée nationale mënu koo convoqué, kooku boo nee da ngay jiite état, da ngay nax nit ñi. Ku xamul ni que directeur des domaines mënta téye xaalis, ku xamul ni que procureur du dugg ci diggante ñaari privé tant que kenn ki demul, kooku day làmbatu, day wax. Réew mi du ay fo, réew mi du ay caaxaan. Dafa am ndaw yu ñu war a utal liggéey, am jigéen yu ñu war a jàppale, am mag yu ñu war a toppatoo, am sénégalais yu soxla ndox, am sénégalais yu bëgg a faju, am courant bu ñu war a jox ñëpp. Du ma ni président de la république def na lépp, du ma ko wax, mais ku wax dëgg te wax te Yàlla tax, xam ni amul benn pàcc boo xam ne jëlewu ko 1 yóbbu ko 6, muy ci mbay mi, muy ci ndox mi, muy ci courant bi. Keneen ki ci topp boobu xëy na dafa mer rek ngemb. Ki ëpp expérience yi ñi président di xëccoon te ñu mënu nangu ni que def na état, yéen a ko wóoluwul, parce que daf fay jëf luñ ko wóoluwul. Ñu dénk ko réew mi, deful lu tax ñu ko wóolu, musul wax mu am. Ak loo bañ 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 président, da ngay nangu ni que lim diggoon sénégalais yi mi ngi ci. Ñun naxuñu nit ñi, defuñu leneen. Tey carte gi leer na. Li ñuy wax lépp mooy jéem a yee fitna, li ñuy wax lépp mooy jéem a taxal élection yi, li ñuy wax lépp mooy jéem a taal réew mi, li ñuy wax lépp mooy jéem a xool nu ñuy xajamale jël bi.
Ñun ñoo ko war a bañ. Ni ñu koy bañee mooy du ñu tontu, du ñu saaga, du ñu tooñ. Xeex bi wax ak Sénégalais yi la, mooy li Khalil di def, mooy li mouvement de soutien yi di def, mooy li waa Médina di def, li waa Gibraltar di def, li waa Grand Médine di def, li waa Ngor di def, li waa Ouakam di def, li ñeneen ñëpp di def. Bu ñu naxante, réew mi dafa bëgg dal, réew mi dafa soxla dal, réew mi dañoo bëgg a génn ci jafe-jafe yi nekk dem. Président de la République programme la indi woon, ñu wóolu ko ci fal ko. Lim fi def bu doon bilan rek duñ toog fii di wax, dañuy bàyyi Sénégalais yëpp xool. Mais ñiñ ko seqal dañuy sos, dañuy yàq der, dañu bëgg a taal fitna, dañu bëgg a jaxase réew mi, parce que xam nañ ni que li ëpp ci réew mi wóoluwuñ leen. Ñi ñuy xëccoon kenn mënu la cee wax lan la bëgg a def ci réew mi. Ñoom Macky la ñuy waxal, Macky askan bi lay waxal. Ñoom Macky la ñuy xeex, Macky askan bi lay liggéeyal. Programme bi ñu indi muy PSE2, bu fekkoon ni dañ koy laam-laamee, ñi yor seen xaalis nga xam ni bénéfice la ñuy ut, intérêt la ñuy ut, du ñu nekk ba 2 mois élection yi des, président yóbbul leen programme am, ñu validé ko, jël engagement di dañ ciy def xaalis. Ñeneen ñi dañuy uti ji, ñeneen ñi dañuy réfléchir, ñeneen ñi dañuy xool ci jafe-jafe yi, ñeneen ñi ñi ngi làmbatu di xool. Ñun pare nañ, président pare na. Li ñu war mooy du ñu yox yoxi, du ñu daw, du ñu dellu gannaaw, ragaluñu, ñeme nañ li ñuy def, ñeme nañ Sénégalais yi, dañuy dem wax ak Sénégalais yi ci njekk ak teraanga. Waaye nag kenn du ñu xoqatal, kenn du ñu tiital, te kenn mënu tax ñu dellu, te dinañ def li ñuy def. Rendez-vous bi ci kër yi la, rendez-vous bi ci bureau de vote yi la, rendez-vous bi le 24 ci 18 heures, incha Allahu rabbi, Dakar dinañ ko gagné 60 %. Sur le plan national amul laam-laamee tey, ñoom ñëpp a jot, ñoom ñëpp a jot sondage yi, ñoom ñëpp a xam ni que perte nañ élection yi. Moo tax ñuy dem di déglu ay mag yoo xam ne dénk nañ leen réew mi, pare nañ, ñuy jéem a xool nañ la ñuy yàq élection yi. Maa ngi ñaan jeunesse sénégalaise ñu bañ ko, maa ngi ñaan jeunesse sénégalaise ñu bañ a def loolu, maa ngi ñaan jeunesse sénégalaise ñu xool suba. Suba ak Macky Sall lañ koy defee, parce que moom moo ñu defal tey lu tax ñu mën a xalaat ni suba dinañ génn ci ndóol yi. Monsieur le maire, jërëjëf. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi ñu wuy si ñëpp, di leen wax ni que liggéey bi pareegul, la 24 lay pare. Nañu laxasaayu Abdou Ngirane ñu si ñaan nañu liggéey.